N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Góor gi Momar Diagne mi boyal làmmiñam jëmee ci kaw Maam Cheikh Ahmed Tijani Sy capitaine, ci génnam bu njëkk ak ñaareelu génnam buum ci doon ak kàddu yëm ca yëkkati. Dinaa ñëw nag ci ñaari génnam yépp, ndax xelam da ko dàq, te ku sam xel dàq foo làqu jafe la. Waa ji xëy di baw niki xaj, génn ay seelam ya mu am, naan taxaw ci yoon di la xaar. Bul ko faale, romb ko dem, ndax ba way la mu am.
Wax dëgg Yàlla, yi ngay wax ñuy tàccu ak fettasu, man gisaguma ci xam-xam. Déglu naa ci ay vidéo, xëy na dégluwuma lépp, waaye li ma ci déglu daal, man ay charade ak i devinette laa dégg, man ay léeb ak i lippoon.
Looloo tax nga war a noppi, ndax élève jardin kenn du ko laaj profu université ba ay nam déet. Nit loo déggul laajal ka xam, ndax déglu yomb na waaye dégg jafe. Sëñ Momar Diagne, dooma tardel, ndax fatxu da laa jéggi di dem, te am na kook waxam boo ci amul fatxu noppil. Dégg naa biig ci njël ay pitax ci garab ñuy tawat naan hadil ab licin moo ko këf. Mii di wéy, mii di jooy, kurkutuk kurkutuk. Soo amul fatxu nag doo ca xam aw xaraf. Ca Sëriñ Hadi Touré, dégg naa biig ci njël ay pitax ci garab ñuy tawat naan hadil ab licin moo ko këf. Mii di wéy, mii di jooy, kurkutuk kurkutuk. Soo amul fatxu nag doo ca xam aw xaraf. Ma ngay wax naan picc ya mii mi ngi jooy, mii ma ngay woy, seen woy ak seen jooy, kurkutuk kurkutuk la ñuy wax, kurkutuk kurkutuk. Nee na nag boo amul fatxu nag la ñuy wax ñoom doo ko xam. Moo tax ma ni la déglu yomb na waaye dégg jafe. Tax mu ne nag soo amul fatxu nag doo ca xam aw xaraf. Kon nag fu pitax deeti woy ashadil an fa woy, Chérif Cheikhu Tidiane moo ko jar, mag du kaf. Comme Jaañ daa toll ci kaf, bàyyil ma dem ndax man taluma ko.
La xale yi di wax, kaay leen ñu maye ko.
Séquñu kook yow.
Wax jeeg cëppi cëppi ji du yéen a ne da ngeen am i rawaan ak i baati nag kër kër nangam. Loolu kay mooy doon yoon wu gaaw wax. Am ngeen i rawaan, yónnee leen ma ko. Am ngeen baatin, def leen ci man li ngeen di def. Loolooy wax ju gaaw ji.
Xanaa kon wax ji am na boroom, waaye sax yaa ngi mel ni ku yëkkati sa bopp ci wàllu baatin. Jaroo jëflanteeg ci rawxaan ni baatin. Boo ñu ko jaraloon fekk la fa nga ne nuun xaaf la la ñuy def ak yow, waaye jaruloo ko.
Man Cees laa yaroo, ci biiri dof.
Mu ni?
Ci biiri dof.
Loolu moom jarul wax, ndax ñëpp a ko xam ci yow. Ku sam xel dàq fo làqute la di tiitaroo naan ci biiri dof laa yaroo. Waa dalal xel ak waa faan ña nga lay wër, ndax sa place nga fa ba tey lam ca teg.
Bu dee wax ju bon rek rek rek, am naa ci lu jege doctorat.
Momar Diagne, wax nga ba yeew sa bopp, ndax ñun ak yow bokkuñu ay terrain yi ñuy compétiré. Ku ne nag xool ko ca ko ko yar. Comme yow ki la yar, la mu la yar mooy ngay tiitaroo ci ay sëyi aat. Ñin ki nu am daf ñuy yar ba ñuy tiitaroo sunuy diplôme ci ay xasanaat. Te nag hal jazaawul ixsaani illa al ixsaan. Boyal sa làmmiñ jëmee ko ci gor, lu ñaaw lu ne nga teg ko ci deram. Ku ne xam na luy mucc kay wax noona. Te nag mag mi dem ba bi jawi fees dell ci boppam, war naa moytu lu ne ngir dajeem ak boroomam ëllëg. Shabaabi yafirru wa shaybi yakurru wa ma in tamurru lmanuunu bi baali. Dem ba taxaw ci sa kanamu boroom nag, mu naan la: Jaañ, lu la yóbbee lii? Mooy ma garraka bi rabbika al karim. Nga naan ko xanaa toppoon ñi yegsi ci yow te yegsee guma. Lu ma xam ci lu ñaaw, ndax diplôme yu ñaaw la am, sotti leen ko foofa wokk ndox ngir dellu dabaatal dootu fa am. Kon attention, fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Xoolal ma ñaari taalibi Ibnu Taymiya yi toog ci seen suufu garab, ngelaw li di leen upp, ñu dëkkee xas gor, dem bay am ñu ñuy dugal ci diine ji ak a génne.
Bu ñu demee ba nitu diine ñu tuddee ay capitaine ak général, am na fi général, yaakaar naa am na fi ay capitaine, kon ñoom bokkatuñu ci diine ji.
Ndokk bi leen Yàlla dénkulee diine, ngeen di activer que désactiver ku leen neex. Ki mën a nangu capitaine ak général ci tëralinu àdduna te mënoo ko nangu ci diine, te bu ñu ñagul diine ñu mel ni yéen ruur ko, ndax li leen tardeel ku ne xam na ko. Tiitaroo nan Arabie Saoudite laa jàngee, bëgg a tiitaroo ñeneen mag, bàyyi fi magi réew mii nga xam ne lu ne liggéeyal nañ ko Yàlla ci diine ji. La Sëriñ Muniru Sarr radiyallahu anhu waxoon ne makkaa ñu gën mag ñu njëkk, waaye ñu gën leen ay mag ñu mujj.
Moo tax boo xoolee ñu ñuy soloo sax nga xam ne lii du solo diine.
Yaa gàtt dégg-dégg, libaasu taqwa la Yàlla wax ci Alquraanul Karim. Ki xëy bëgg a atte koo xam ne ba muy jóg yaa ngay nelaw, fii rek ngay mujjee.
Maamam daal sol li muy sol, jaaral foofu ñu jaar, bu ko defee ñu ne la sëriñ nga.
Kon daal nekk sëriñ ak nitu diine ci yére lañ koy xàmmee, ne maamam daawul solo nii. Kaay rek ma won la ay nataal, ay nataalu góor gu tedd ga Almaktoum. La maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Almaktoum waxoon ni ko xamul philosophie am boo ko àttee rek dugg ci kamb. Kon nag noppi leen, dafa am nag ñett yu ngeen déggul. Ñett yi, benn bi mooy sharia.
Benn bi di tariqa, benn bi di xaqiqa. Am benn urmbal bu ñu lay jàngale naka ngay fexe ba jariñoo ñett yooyee. Sama sang baa ko tekki ne sharia application la, mooy li la Yàlla digal nga def ko na mu ko bëggee, paa yow nga def ko na nga ko bëggee. Tariqa comportement la, nga defar sa personnalité ba ku la xool xam ne am nga kilifa. Xaqiqa di yëg-yëg bi nit ki di yëg digganteem ak boroomam, kooka moo ko xam. Ñaar la, te mooy digganteem ak boroomam, yëg-yëg ba fa dox moom rekk ko xam. Daayira ñëw taxaw. Moom daayira nag di cercle bi nga xam ne ci la nit kiy nekk, di mandargal na malaaka yi nekkee ci seen kanamu boroom. Malaa'ikullahi la ziltum min alkurama xafat bi jam'ikum tuuba liman xadaru. Waaye xoolal ma ñaar ñi toog ak façon toogin bu ñàkk teggin bi nu toogee, ne dañuy wax ci diine, te ba ma leen séenee dama fogoon ni ñu booy lañu, ndax toog ngarale say tànk ci façon bu ñàkk teggin bile. Yal na Yàlla gindi leen ci lëndëmte gi ngeen ne ba wan leen leer, ndax ku Yàlla kaste sa xol am na loo dul gis, te nit nag am na leer goog boo ko gisul ci diingat rek ngay dëkk. Te magtum noon na métier yëpp ba ci gën a yomb mooy métier diingat. Mbokk yi, fii lay wàccee kàddu gi. Seen mbokk loon Maam Cheikh Ahmed Tijani Diop. Jéem a baax ba baax moo gën jéem a bon ba bon.
الله حسبي لديني حسبي الله.
Mbokk jullit, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum. Serigne Baye Sakha Fall moo leen di woo ci journée Mame Babacar Sy bi muy organisé ren di deuxième édition bi, mu yemook samedi le 4 juin 2022, ñu koy amale fii ci Bayax. Bés bi nag ñu jagleel ko njabootu Serigne Moujtaba Cissé, ñu gën ko miin ci Serigne Daara Modou Fati Cissé, ka nekk ca bopp ba di Serigne Mountakha Cissé, parrain d'honneur ba di Serigne Mbaye Ndiaye Fall, grand Serigne ca Louga, Serigne Mor Lam ca Thiès, monsieur Mamadou Dieng, entrepreneur et délégué de quartier Darou Salam Bayax. Programme ba bu 9h jotee daañu fa wàcc ay kamilu Alquranul Karim, toftal ci ay dogi ñaan. 16h cérémonie officielle, bu 21h jotee ca la ñuy tàmbali jàng ya, animé par Baye Ndiaga Gaye ak yeneen i invité. Bés bangook deuxième édition journée Mame Babacar Sy, organisée par Baye Sara Fall, samedi le 4 juin 2022, ñu koy amale fii ci Bayax. Ñu ngi ciy sàkku teewaayu bépp jullit.
مدر في حقي قلت حقا حسبي الله كما تصلي على آل صحابتي ما قال عبد منيب حسبي الله.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.